Alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla, gërëm buur bu mag bi, Ibrahima Baye Niass, mool mu mag mi jaaraama, yàgg nga wàccee di rappel, maa ngi lay ndokkel Barham Ibrahima Baye Niass, waa ji juddoon Tayba Ñaseen liyan jalil, mbóot lañ teyoon ub ko fa woon, Baay ñëw juddoo Tayba Ñaseen. Ibrahima Baye Niass, maa ngi lay jaaraamal maama Astu Jànka, raw nga jigéenu àddina, maa ngi lay jaaraamal maama Astu Jànka, maa ngi dellu ndokkel la borom tey balaay bëgg a woy, maa ngi lay jaaraamal Ibrahima Baye Niass ci weeru Rajaba 15, waxtu asiri la waaja gane biir Tayba Ñaseen. Ibrahima Baye Niass, kado bu mag bi lañ doon xaar bisab Tayba Ñaseen liyan jalil mbon lañ tayoon ub ko fa woon, Baay ñëw juddoo Tayba Ñaseen lay wax maama Alaaji Abdu Ilaay, ñaa ngi lay jaaraamal yow mi ñu mbaalal. Ibrahima Baye Niass, jantab njolloor fenk na, waaye Sénégal dellu leen ngeen bég ci Yàlla, yéen ñi Yàlla jagleel. Ibrahima Baye Niass mënoon naa juddoo feneen, waaye Yàlla yërëm na ahlu Sénégal. Am ngeen ngëneel, am ngeen ngëneel, waaye Afrique, Europe ak Asia ñu ngay ñëw ji taataan leer yi wàcc biir ahlu Sénégal. Kañ yéen ñi Yàlla yombalal mu boole leen ak borom faydu, maa ngi leen di wax ne na ngeen sant Yàlla, ndax kañ wallaay jaam bu xee te jaamu Yàlla bokkay ne meng te buntab xam Yàlla yombul ko, bu la Yàlla yombalee boole laak borom faydu, yow na nga sant Ibrahima Baye Niass, borom kaala laay bëgg a way ay jekk faas yaa ka bari yërmande, yow mi ñu boole ci say doom, maa ngi lay ndokkel Ibrahima Baye Niass, ñépp yow lañ doon xaar, añ ba sotti na wallaay, ñu ngi lekk dem naan ci kaasu leer yi. Ibrahima Baye Niass taxal fay du ca kuusi ko ma mel ni waame, gaynde yaa ngay naan, ko ba yaa ngay naan ci kaasu leer ya. Ibrahima Baye Niass Juuf jógal delul magal dal di jaaramal ki nga xam ne mooy lépp ñépp li te kenn du moom wallaay. Ibrahima Baye Niass jantam njolloor bi yàgg nga wàccee di rappel, amoo morom du maas, ñépp xam nañ ne képp ku mar ci géej xam ñi yow yaa ko xamal. Maa ngi lay marsiyal, maa ngi lay njaaraamal, li nga def ci dun bi Barhama boo ñëwutoon dun bi dana raase, li nga def ci dun bi Barhama boo ñëwutoon gaal gi dana suux, li nga def ci dun bi Barhama boo ñëwutoon jën ñi danañ lekkante. Kon géeji géeji yow mi nga xam ne yaa sawel géej gi Barhama xamoo morom, képp ku nan ci yow la naane, ku mar wallaay doon xaaraani bu dajeg Mawlaana Seex al Islam bi day far de sant dal di muuñ wallaay dara kaaju ci géej xam ñi. Barhama maa ngi lay ndokkel, woy wi yaa ko moom muy hadiya bésab tey balaa ko woy ca takkusaan, takkusaan la waaji ñëw ca alxamis juddoo biir Tayba. Maa ngi lay marsiyal, maa ngi lay njaaraamal fa woykat yi hawoon ba jot seen maya jufam baay mi yow jire jógal nga woy Barhama, maa ngi lay ndokkel sama buntu ba, kooku moo de Cheikh Abdullahi seen ca biir ngee ko ci loora. Maa ngi lay njaaraamal bu lëg lekkee xalom gërëmee ko col yi Cheikh Abdullahi, maa ngi lay njaaraamal, woy wi yaa ko moom mooy hadiya, joxal ma ko sama waaji mooy jekk kaala rafet kaara bu mu ñee nga xam ne asamaan ngay melax. Jaaraama jërëjëf Barhama, alhamdulillahi, woy wi yaa ko moom jaaraama.